Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek réforme yi nga xamante ne rek jamono ji moo tukkee nag ci digge yi nga xamante ne rek gouvernement bu Sénégal daal di woon na koy def, moom Ousmane Sonko jaarale ko nag ci FMI. Kii di Pape Malick Ndour ma ngay daal di yëkkati ay kàddoom, ne na digge yi nga xamante ne gouvernement bu Sonko defoon na ko, moom ki fi nekkoon ancien ministre de la jeunesse ci nguuru Macky Sall di Pape Malick Ndour daal dinay def ab jano. Ginnaaw nag mu yëkkatee na rek ay kaddu kana di tukkee ci yooyu le rapport Cour des comptes nag dara wéru ca, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax ci mesures yi nga xamante ne rek annoncé woon nañ ko ni ki démb ci dimanche ji, jaarale ko nag ci Al Aminou Lo mi nekk ministre secrétaire général du gouvernement. Ci ab publication Facebook, kii di Pape Malick Ndour daal dinay yëkkati kàddoom di xamal Sénégalais yi que ne affirmation ak engagement yi nga xamante ne rek def nañu ko mu ngi tukkee nag ci conclusion rapport bu Cour des comptes, mu daal di nag wuute lool ak li nga xamante ne rek moom la ñu daal di fësal. Ginnaaw bu mu waxee ne rek engagement yi nga xamante ne rek gouvernement bi jëloon na ko, te kii di Ousmane Sonko dafa daal di yëkkati woon ay kàddu ci kanam FMI niki 12 septembre 2024. Moom monsieur Ndour daal dinay yónnee nag ñii di Sénégalais ñu daal di partager paragraphe 3 bu texte bi ñu dippee les services de FMI daal dinay jeexal seen tukkib nemmeeku ci réew bi di Sénégal. Ne na muy xam muy sénégalais ak sénégalaise nañu daal di bañ ba tëdd ci suuf, ñu ñuy gëmal nag ay mesures yoo xamante ne daal dinañ koy annoncé. Yooyu les mesures daal dinay am njeexital ci rapport Cour des comptes, wuute nag ak mesures yi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal di woon na koy jël comme engagement. Moom ci jëmmi boppam dafa yëkkati woon ay kàddu nag ci kanamu FMI niki 12 septembre 2024. Ne na nag pare na pour yónnee boobu les liens communiqué nga xamante ne rek Sonko defoon na ko jaarale ko ci FMI. Ne na nag jamono ji nag ñëpp rek dinañu mën a lire boobu le site officiel bu FMI, di kaddu kii di Pape Malick Ndour. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.